Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Asalaamaaleykum alhimma. Tey jii di talaata, fi fan ci weeru safar, muy diggu gàmm 1447 hijri, nekk 5 fan ci weeru août 2025 miladiya. Kii di président bu Égypte day nee na allégation yi nga xam ne ñu ngi koy répété, ñenn ñi ngi koy répété di ko wax waxaat, mooy allégation xam na ay xeetu wax la yoo xam ne waxi tuuma la yi nga xam ne ñu ngi koy répété di ko répété waat ñenn ñi, ne Égypte ci boppam dafa bokk ci embargo wala gaw giñ gaw peuple Palestine ci bande Gaza, ak ba tey naan daa bokk ci xiifal bi ñu leen di xiifal ñoom. Neen loolu day iflaasun wa kalaamun xaribun la, xaribun wa kalaamun xaribun. Neen loolu daal li ñuy wax ci français faillite, mooy wax joo xam ne xam naa wax ju dellu ginnaaw la, te it nee na wax ju tumuranke la tamit, joo xam ne teguut fenn daal. Asalaamaaleykum alima. Tey jii di 10 fan ci weeru safar, muy diggu gaaw 1447 hijri, nekk 5 fan ci weeru août 2025 miladiya. Oxfam ñoom ñoo xam ne kii daa na kii Gaadatul Xidaat moom la tudd, daa mel benn responsable média la, média benn responsable ba pare nekk ku yëngu ci wàllu communication, xam naa wàllu communiqué ci Oxfam ci la bokk moom. Moom nag nee na, moom mi nee na li ëpp ci population bande Gaza jamono ji ñàkk nañ seeni kër, te it ñi ngi dund ci xayma yi, ci campo yi lañu dund ci jamono ji. Nee na nag ñi nga xam ne ñooy yaay yi nga xam ne ñoo nekk ci bande Gaza, mooy waajuru jigéen ñi, ñoom ñi ngi jéebtaane bu baax a baax ngir bëgg ñu wuy leen fële ca bande Gaza, wuy leen ci loolu nga xam ne moom la ñuy woote ngir ñu sécuriser dund bi bu baax a baax ñeel seen xale yooyu nga xam dañoo xiif. Waaw, moom daal moom nag kii nga xam ne ñooy bokk ci Oxfam, yaakaar naa benn responsable bu yëngu ci wàllu média wala di xamle, déclaré ak wàllu communication fële ca Oxfam. Waaw, ñoom daal ñu ngi woote pour ñu sécuriser dund bi ñeel xale yi ñi nga xam dañoo xiif, ñu fexe ba indi leen liñ aajow ci wàllu ab dund ak yooyu. Yàlla na Yàlla taxawaay, ndax daal boo xoolee Israël dafa Israël bombardé na suuf yi nga xam ne moom lañ daa bayee fële ci bande Gaza, yëpp yàq na ko, yëpp yàq na ko. Nga xam ne catastrophe moom toll na tolluwaay boo xam mooy jéggi na day wa jéggi day koo xam ne yéeme na, mooy catastrophe dund bu manqué, dund bi manqué ba gam fa manqué ci jamono ji. Asalaamaaleykum aleykum. Ba tey jii di talaata, 10 fan ci safar, di diggu gaaw 1447 hijri, nekk 5 fan ci weeru août 2025 miladiya. Ki ngeen gis mooy haut commissaire pour le droit de l'homme. Moom nag mooy xam la ne pour le droit de l'homme ci ONU, muy mbootaay xeet yi, nee na image yi nga xam ne wala image su nit ñi nga xam ne dañoo loru lool ngir ab xiif, dañoo sonn nekk di jànkuwanteeg métti di ne ngir ab xiif ca bande Gaza, neen loolu daal méttiwaay bi dem na dayo, mooy àgg na ca dayo ba te kenn mënu ko attan daal ci di ko bàyyi xel, di ko bàyyi nii mooy daal kenn mënu ko ni ko waxte, kenn mënu ko métti lu daal foo ko takk moom romb na ko. Waaw, nee na nag ñu fexe ba sauver, mooy xettali ruu yi nekk ci bande Gaza, loolu lu war la tey, loolu moo war a nekk priorité bi ñëpp. Li ñu war a jiital ci mbir ñu war a njëkk a def daal mooy fexe ba sauver ruu yi, mooy bakkan yi nekk ci biir bande Gaza, ña fa des, ña fa nekk jamono ji. Loolu la haut commissaire pour les droits de l'homme ci ONU, muy mbootaay xeet yi xam ne. Asalaamaaleykum doomu Palestine, ñoo ngi lay siyaare. Ah, lii de moom donte Allemagne ay saay-saay lañ nag, ñoom xarab bi dañuy soutien Israël ci wàllu arme ba pare di maanaam ko moom club ba moo ko dàq. Waaw, moo jeexal contrat am ko moom club ba. Waaye sur Israël moom kenn waru ko dugal ci équipe, kenn waru ko dugal ci équipe. Loolu moom Allemagne doo koy def, wala yenn su fekkee am na ci yenn réew, man xaw ma leen. Man daal li ma gis ñu seen suur yi moom ñu koy def mooy seen équipe boobu ñu Maccabi Tel Aviv, Maccabi Tel Aviv ko xam seen équipe booba demoon Hollande, Hollandais da doon ñuus ñuus yu métti yooyu, te ñu yónnee avion ñu jël leen seen supporter keroog di guddi googu luñ daj Ñii Yàlla na rëbbum Yàlla këpp ci ñoom rek. Asalaamaaleykum, di Sëñ Fallu moo ko dugal benn vidéo bi, mooy média bu nga xam ne bi ñoo xam ne vidéo bi li ci nekk mooy jamono yi nga xam ne ñu ngi doxal benn office boo xam daa blessé ay blessement, Yàlla na dee rek, ci benn explosion boo xam ne ab wonaas ba mooy bomb yooyu ñuy suul moo ko def explosé ca Bandagasa. Moom la ñuy toxal noonu, wàcce ko ci hélicoptère bi noonu, jéeme ko ci hôpital boobu ñuy wax Suuruka. Suuruka mooy hôpital boobu ñuy wax Suuxa, mooy hôpital bi nga xam dafa nekk souterrain xam. Waaye daal Yàlla na dee rek, Yàlla na dee rek ci barke Alxuraan. Mbaam xoox lañ.
Ci tënk li nga xam ni moom la Naim Qassem wax, moom nee na ñoom daal lank nan duñ duggaat ci benn accord seen diggante ak Israël. Nee na Israël na topp accord yu njëkk ya nga xam ni moom lañ signé woon, waaye daal ñun moom duñ signé waat benn accord. Nee na nag gaa yi nga xam ne daal danoo bëgg Hezbollah joxe seen arme, nee na ñoom dañ koy rek wax ngir rek neexal Israël, loolu dong nga tax ñuy wax ni Hezbollah dafa war a joxe arme yi. Aussi tamit maanaam Israël lim bëgg mook Amérique ñoo ci ànd, mooy rek fexe ba néewal doole Lubnaan. Nee na nag songi Israël yi daal, nee na daal mën naa jur ay missile jógee biir Lubnaan daal di daanu ci biir Israël, mën naa daal tax ñu bombardé Israël. Moom nag menacé na Israël tey. Ba tey tamit nee na askan wi ak armée bu Lubnaan ak armée bu Hezbollah ñoom ñëpp daañu ànd boole seen doole xeex Israël su fekkee ni arrêté wul bombardement am yi. Israël moom bombardement yi di ko arrêté ci ay wax.
Asalaamaaleykum waa Himma, lii de moom acte bu ma rafetlu la ci Düsseldorf. Moom sax defe naa ren la yéeg, su yéegul kon ma nga fële, mi ngi Bundesliga 2. Même Anderson it fan yële dafa tiwit semaine bële passé si jàppale ne dañoo war a jàppale Palestine, wax si wax yu kii, waaye président Tottenham bi ab kii la, ab juif la, waaye Israël la daal. Bi mu defee lool daal si la jekki-jekki Son génn daa di déclarer ne day dem, day quitter Tottenham. Xawma nag affaire bi nu mu fa demee daal, waaye gars yi daal ñu ngi naan soo moytuwul publication boobu si lañ ko jéem a dàqee na ko jugal équipe bi, ndax saay-saay boobu ab israélien la, d'origine israélienne, mooy saay-saay boobu la seen président bi, président Tottenham doom Palestine. Yaa seen laat ñu ngi leen nuyu bu baax. Man moom fan yi maa xaw a nekk ci affaire yi màggal gi, xam nga man moom damay bëri gan fi ma dëkkee, moom daa xaw a kii lool, moo tax wàllum dem di wuti baas ak lu yeeg affaire yooyu si laa nekk nii, moo tax may gëj a dugg. Waaye daal Allemagne ñu bon la, lu ñu bon lañ. Lii nag autorité yi defuñu ko, waaye ña ko def mooy équipe ba, waaye autorité yi moom ñu bono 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 bon lañ, ñoom waa Allemagne. Ba tey ñi ngi wéy di jàppale Israël. Yàlla na leen Yàlla rëbb, waay ñi ñoo bon. Moom Palestine man match rek laay seetaan, télé journal arabe yi, Al Jazeera match, dama bëgg match de. Man kay fi mu ne nii football moom dama neex moom, sama mbir yëpp football la. Ah, Son kay ndeysaan dafa publier lool, mais Son moom moo génn après ne day dem daal, day dem, daa bëgg a quitter Tottenham. Kenn xamul lan la nag, xawma kooko dañ koo wax ay wax ci affaire boobu mu def publication boobu mu mer def, xawma. Waaye saay-saay su bon soosu daal mooy seen président, mooy borom nel bu xasaw boobu di xawma seen président ba, xawma nu mu tuddati sax, maa ngi faat turu.
Asalaamaaleykum alhima, tey jii di talaata 10 fan ci weeru safar, mooy diggu gaaw 1447 jëlee, nekk 5 fan ci weeru août 2025 miladiya, fële ca Suria. Kon boo xoolee ñu ngi bind wisaaratu addaxiliya, mooy ministère de l'intérieur. Nee nañ ay ñaari bomb lacrymogène moom moo explosé wu ci fu jege barrière de sécurité ba, ci fu jege barrière de sécurité ba fële ca Laziqiya. Ñaari bombe lacrymogène daal la ñu wax moo fi explosé wu. Mu explosé wu nag, nee nañ tax na ki nga xam ne moo amal mbir moom faatu na ak beneen élément.
Beneen élément boo xam ne élément bu bokk ci wàllu sécurité faatu na ci, ak keneen koo xam daa blessé. Loolu lañu wax. Ki nga xam ne moo amal mbir mi moom, kii doon amal mbir moom faatu na, ak beneen élément sécurité ak koo xam ne daa blessé. Loolu lañu wax. Ki nga xam ne mooy chefu wala moo jiite sécurité l'intérieur bi fële ca zone bi ñuy wax wala région bi ñuy wax Allaasiqiya, moom moo xamle loolu.
Man Israël kon daa lang, daa lang daal. Li ngay naan lang, Israël daal laa lang ni lu baax. Pourtant tey jii, pourtant tey njiitu staff bi ak kële Netanyahu tey xuloo na xuloo bu méttee métti, jàppal bàyyi, jàppal bàyyi, sa waay sax menacé na ko. Non, Israël moom fan yi moom ak jaxasoo mën naa am, am na seen biir. Ñoom nag dañoo bëri ay pexe lool, mën naa am sax ak réeroo amu seen biir, waaye fan yi moom ñoo ngi xuloo xuloo yu métti, surtout démb ak tey, surtout nag tey su ngoon nii xuloo nañ xuloo yu métti. Netanyahu moom li mu bëgg mooy jël Gaza yëpp. Njiitu staff bi daa bañ, te moom mooy jox ordre lii bi armée bi, moo tax xam naa coow am seen biir.
Tey sa nouvelle bi naqari na de, waaye xam nga Israël boo gisee bàyyi guerre bi nii bëgg na ko de, waaye problème bi mooy Israël dafa ñeeg. Israël li mu dépensé ci guerre bi, li mu yàq ci guerre bi, yaa ngi dégg, boole ci soldaaram yi dee, Hamas jël wuññi wuññi wuññi, Hamas teg ko gàcce daal. Ndax Israël demoon nañ ba européens yi ñoom ñépp dañ koo ragal, ndax sàcc yi muy sàcc seeni information te duñ xamee fan la ko jëlee. Te loolu yëpp ay agent rek la, comme ko ay homala yoo xam ne dañuy nekk seen biir di leen jox ay renseignement. Léegi nag Israël daa demoon ba Amérique sax da daan sàcc ay mbiram yu ay yu consacré, ay secret. Léegi gars yi yëpp tegoon leen benn maqaama boo xam ne daal fawqa kulli naas fil ardi daal, xam ne ñëpp dañ leen a joxoon cër. Léegi nag gàcce gi leen Hamas def mooy téye gi mu téye seeni prisonniers depuis longtemps, ba pare mënuñoo xam fu mu nekk, ba pare mënuñu see jot, ba pare groupe su ndaw soosu rey lu ëpp 100 personnes yoo xam ne ñoom ñoo ko déclaré seen bopp, boo bokkut ak yiñ nëbb, yaa ngi dégg. Ba pare liñ sotti Bande Gaza si ay armes kenn xamul nu mu toll, si ay missile, yàq xaalis bu baree bari. Ba pare xeex bi problème mooy gars yi si dugg mooy occidentaux yi, gars yi yëpp daal di ko jàppale, ba pare amul ndam. Loolu dafa metti. Israël li ko waa ji def du ko ko baal ba àddunay tukki. Hamas li mu def Israël, Israël du ko ko baar ba keroog muy sàngoosu, parce que da daa wuññi suturaam si àdduna, da koo toroxal si kanamu àdduna bépp, wan ne ko Israël du dara. Ndax Israël a ngi ma téye ay kiyam dugal ko samay tunnel, xamul fu tunnel yi nekk. Te neewoon na moom nit lu mu denc, lu mu secret secret wu dana ko xam, ak foo ko mënti denc ak secret fu mu lu mu xóot xóot Israël dana ko xam. Israël ñu jàppee nitam muy xeex at mënu koo gis. Xam nga ne loolu gàcc la. Léegi moo tax ma ne la xeex bi ñoom li leen si bàyyi gars yi mooy gàcce gi, gàcce gi moo leen si bàyyi. Comme bëgg nañoo bàyyi de, mais dañoo ñéeg ndax seen der mi ngi yàq si àdduna bi. Te boole si àdduna bi ñi ngi xam ne ñii nii du nit ñoo xam ne ñu ñu war a jëflanteel la, nit ñu bon lañ. Ba pare yu bari privilège yu bari yu ñu amoon si àdduna bi ñu ngi koy ñàkk. Léegi ñoom bëgg nañoo bàyyi, mais dañoo ñéeg. Te chaque jour seen xol moo leen yóbbu ne mën ngeen a jeexal Hamas, te fekk na Hamas mënuñu leen a jeexal mukk si kërug àdduna. Léegi nag li ko Hamas teg moo tax saa suñu waxee ba bëgg a bàyyi mu ne du bàyyi. Gis nga accord de change bu njëkk bi biñ defoon, xam nga lu tax Israël dem dellu? Israël def na accord de change am ba ne day taxawal guerre, mais lan la mënta muñ mooy li doon àdduna bi wax si ñoom, dañ leen a gañe, parce que Hamas a nge bëri di jàpp seeni prisonnier, di génne, di bind si affiche yi, di leen ñaawal naan leen Netanyahu yaa ne woon da ngeen indi ñii, waaye li ñu waxoon moo am. Léegi loolu moo leen revenir, moo leen delloo si xeex. Gars yi dañoo soxor daal, loolu la. Mais tax moo tax fi mu ne nii nanguwu ñoo bàyyi daal. Waaw, loolu tax nanguwu ñoo bàyyi. Ñeeg ak kii daal moo leen téye ci guerre bi. Waaye it seen sutura daal ne ko Hamas def si àdduna bi, loolu naqari na leen lool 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 lool. Mossad gi ñuy wax ñu téye seeni prisonnier te mënuñoo xam fan lañ ne.
Ba pare di jëfandikoo ay appareil yoo xam ne ñoom ñi ngi waxtaan seen biir, ñi yor prisonniers yi di wax, ñi nga xam ne fépp fuñ jege sax benn prisonnier def, Hamas day def déclaration ne am na fuñ jege foo xam ne seeni prisonnier ma nga fa. Yaa ngi dégg? Wala am na suñ bombardé foo xam ne prisonnier ya ña nga fa. Léegi ñoom ku leen di xamal loolu, xam nga ñoom ñi ngi jokkoo seen biir. Mais lan moo tax Moussa xamut lu yooyu? Moo tax Hamas daf ak seen chars combat Merkava yooyu nga xam ne dañ leen a jaayoon si àdduna bi, jaay nañ si ñu bari sax, newoon ñoom ñoo ko defar te loolu du yàqu daal, dara mënu koo yàq. Nga xam ne chars combat yi li ko yàq nekkul sax missile, waaye seen bomb yoo xam ne ñoom waa Hamas ñoo koy fabriquer, suul ko si suuf, mu def obatu ak naasifa explosé, yàq seen chars de combat yi. Loolu nag gàcce la goo xam ne wax dëgg Yàlla Israël duñ ko fàtte mukk mukk mukk. Moo tax fi mu ne nii ñu ñéeg a génn si xeex bi. Fi mu ne nii Hamas bu xëyoon xëy ne teg naa ngàndaay yi, nangu naa ne Israël gagné na ma, Israël day fecc sax. Léegi loolu da ko koy jox pouvoir, mu ne kon gagné na. Hamas bu nangoon ne gagné nañ ma sax, yëkkati raayatul bayda, drapeau bu weex, kon Israël day fecc, jeexal guerre bi si sens. Mais lan lañ mënta muñ? Ñoom jeexal nañ guerre bi ak li ñuy yàq lépp lépp ak guerre bi li mu leen julal ci àdduna, ñu xëy xëy ne jeex na, indaale wuñ ndam, looloo leen fa bàyyi.
Asalaamaaleykum aleykum. Tey jii di talaata, 10 fan ci weeru safar, muy diggu gàmm, muy 447 hijri, nekk 5 fan ci weeru août 2025 miladiya, Tel Aviv. Média yu Israël daal ñi ngi waxtaan ci tàmbalib juyoo wala tàmbalib wuute boo xam ne mi ngi tàmbali da am di jëm kaw ci diggante chef d'état-major bu armée bu Israël muy Eyal Zamir ak premier ministre bu Israël bi muy Benyamin Netanyahu. Yàlla nañu Yàlla rëbb ñoom ñaar ñëpp. Lors de consultation de sécurité bi ñu doon amal tey jii, mooy ci biir consultation de sécurité bi ñu doon amal tey jii daal, am nañ ab juyoo bu métti bu jaar seen diggante ñoom ñaar. Yàlla na gën a jëm kaw rek, ñaan leen bu baax mu gën a jëm kaw rek fële ca Tel Aviv. Asalaamaaleykum. Ma tey jii di talaata, 10 fan ci weeru safar, muy diggu gàmm 1447 hijri, nekk 5 fan ci weeru sulier 2025 miladiya, 5 fan ci weeru août, 5 fan ci weeru août 2025 miladiya. Ministère bi yor wàllu information fële ci Liban mooy xam le ne ñaari ministères yi, mooy ministère boo xam ne ngi bokk ci Hezbollah ak xarakatu Amal, nee na ñoom ñaar ñoom retiré wu nañu, génn nañ ci séance gouvernementale bi ñu doon amal. Ñoom daal retiré wu nañ ci, génn nañ ci. Loolu moo ko waral ngir ñàkk déggoo ko am seen diggante, ñàkk déggoo koo xam ne am na daal ci seen diggante, moo tax ñu génne ci wàllu décision boo xam ne décision la boo xam ne mooy décision ngir seenu ñàkk déggoo ñoom ñaar daal, ngir seenu ñàkk déggoo ñoom ñaar. Sur décision de conseil des ministres, sur décision de conseil des ministres. Asalaamaaleykum aleykum. Tey jii di talaata, 10 fan ci weeru safar, muy diggu gàmm 1447 hijri, nekk 5 fan ci weeru août 2025 miladiya. Haaretz moo jëlee ci ay sources di xam ne position chef d'état-major bi ak le haut dirigeant des services de sécurité bi ci Israël, nee nañ opération buñ mën a def boo xam ne ñu ngi ko amal ci zone yi nga xam ne fa la otage yi mel, nañu wóor ne opération boobu mën naa tax ba mën nañu yóbbee ñu rey otage yooyu. Nee na zone yi nga xam ne fa la otage yi nekk daal, ñu amal fay opération, mën naa tax ñu rey leen ñoom otage yooyu. Loolu daal lañ xam ne ñoom, waaw. Kon nag ñoom li ñu bëgg mooy arrêté loolu daal, ndax buñ ci duggee rek mën nañ leen faat. Satu addi li qatlihim. Asalaamaaleykum aleykum. Tey jii di talaata, 10 fan ci weeru safar, muy diggu gàmm 1447 hijri, nekk 5 fan ci weeru août 2025 miladiya. Agence de coopération de défense ca Pentagone ñoo xam ne affaires étrangères bi nee na, wala affaires étrangères bi amal na accord, mooy dëppoo na, accordé na daal ci ñaari contrat pour jaay ay équipement militaire ñeel Ukraine, ci xiima boo xam mi ngi topp ci xiima boo xam mi ngi toll ci 203 millions dollars, 203 millions dollars yoo xam ne ci ay équipement militaire yoo xam ne dañ koy jaay Ukraine. Loolu daal accordé nañ ko.
Ci ñaari contrat nag, waaw, ala safqatayni li bay'i muiddatin askariya li Ukraine bi qiimati 303, 203 millions dollars. Asalaamaaleykum. Ba tey jii di talaata, 10 fan ci weeru safar, muy diggaam 1447 hijri, nekk 5 fan ci weeru 2005 miladiya. Kii di président bu Iran muy Masoud Pezeshkian day nommé na ki ñuy wax Ali Larijani wala Laaray Jaani. Moom daal nommé na ko mu nekk secrétaire Conseil suprême de sécurité nationale. Moom la ko nommé mu nekk secrétaire bi Conseil suprême de sécurité nationale, muy secrétaire des Conseil suprême de sécurité nationale. Loolu la ko Masoud Pezeshkian fal moom mii. Alihima tey jii talaata ba tey, 10 fan ci weeru safar, muy diggu gaaw 1447 hijri, nekk 5 fan ci weeru août 2005 miladiya. Kataibul Xasaam nee nañ maîtriser nañ ànd ko jihaadkat yi di Saraya Quds ak brigade Nasir ci rukk. Rukk mooy dëbb ba mokk rek. Ci rukk benn rassemblement ñeel soldat Israël ak seen jumtukaay ñoom noon bi ca nooru Xaan Yunus, ci ay bomb yooyu ñuy wax Hawan, mooy xasaifu Hawan. Yàlla nañ Yàlla gën a dooleel ñoom ñi ñëpp, mooy waa Kataibul Xasaam ak mujahidu Saraya Quds ak alwiyatu Nasir. Waaw, ñu ñëpp yar na Yàlla gën a doole rek, gën leen a kàttanal. Asalaamaaleykum alhimma. Tey jii di talaata, 10 fan ci weeru safar, muy diggu gàmm 1445 hijri, nekk 5 fan ci weeru 2005 miladiya. Axios moo jëlee ci ay source di xamle ne lenn ci responsable yu administration bu Trump daal tàmbali nañoo yëg li ñuy wax perturbation wala trouble, perturbation daal ak jaaxle, ñàkk xel mu dal ci proposition bi nga xam ne Netanyahu def na ko, proposition bi nga xam moom la Netanyahu def pour yaatal cercle guerre bi, pour gën a yaatal guerre bi daal. Loolu daal ñoom neexu leen daal. Misaal ñoom ñooñu nga xam ne ñenn lañ ci responsable yu administration bu Trump. Moom la ñuy wax ci français élargir la portée de la guerre. Mi ngi noonu. Asalaamaaleykum alhimma. Tey jii di talaata, 10 fan ci weeru safar, muy diggu gàmm 1445 hijri, nekk 5 fan ci weeru 2005 miladiya. Axios moo jëlee ci ay source di xamle ne lenn ci responsable yu administration bu Trump daal tàmbali nañoo yëg li ñuy wax perturbation wala trouble, perturbation daal ak jaaxle, ñàkk xel mu dal ci proposition bi nga xam ne Netanyahu def na ko, proposition bi nga xam moom la Netanyahu def pour yaatal cercle guerre bi, pour gën a yaatal guerre bi daal. Loolu daal ñoom neexu leen daal. Misaal ñoom ñooñu nga xam ne ñenn lañ ci responsable yu administration bu Trump. Moom la ñuy wax ci français élargir la portée de la guerre. Mi ngi noonu.
Kon Conseil constitutionnel bu Cameroun dafa bañ Maurice Kamto li mu doon sàkku si moom, ndax nag moom mii dañ ko xamaloon fan yëlee passé daal ni ko yow doo mën a bokk si élection yi. Moom nag dafa ñaanoon conseil bi pour que ñu dimbali ko daal, comme daal dafa dem foofu def recours, dañ koy wax xawma, comme rek ni mu amee woon fii si Sénégal. Waaye tamit dañ koo gàntalaat daal, maanaam daal dañ koo bañalaat ñaareel bi yoon. Kon moom mi si anam bu officiel daal moom dootul bokk ci élection yi. Moom nag nee na élection yi passé moom moo jëloon deuxième fële ca réewum Cameroun, waaye bii yoon moom dina ko wute ndax du bokk.
Asalaamaaleykum alhima. Tey jii di talaata, 10 fan ci weeru safar, muy diggu gàmmu 1449 hijri, nekk 5 fan ci weeru août 2025 miladiya. Li gën a fës ci opération yi résistance bi contre force bu Israël mu ihtilal ci bisub talaata bi, vidéo baa ngi, bu ñu laalee lien bi dugg ci biir. Explosé nañ benn transporteur de soldats, mooy benn oto boo xam ne day transporter ay soldats, explosé wu nañ, nga xam ne ay soldats dañ cee newoon. Te it ak bombardé jumtukaayu Israël, mën naa nekk char de combat wala yu mel noonu, waaye aadee bu ñu ko wax li ci ëpp char de combat lay doon. Mooy bombardé nañ daal benn char de combat bu Israël ba pare explosé benn naaxilatu jundin, mooy benn transport de troupe mooy naaxilatu jundin. Yàlla na leen Yàlla gën a jàppale ñoom résistance bi.
Kon Kataibul Qassam ak Saraya Quds ak yeneen fasail, mooy groupe yoo xam ne ci résistance bi lañ bokk, yeneen yoo xam ne ñoo amal loolu ay opération yoo xam ne opération yi nag ñoo jamonoonte def ko contre force bu Israël ca bande de Gaza. Nga xam ne li nekk ci biir mooy lam lamboo mooy explosé nañ benn transport de troupes, mooy oto yooyu di sëf ay soldats, ba pare bombardé nañ ay site militaire, te it bombardé nañ benn jumtukaay bu Israël, mooy char de combat wu mel noonu. Loolu Kataibul Qassam ak Saraya Quds ak Fasail Muqawama Uxra, mooy yeneen groupe yoo xam ne groupe résistance bi yoo xam ne ñu ngi koy ci bande de Gaza. Yàlla na Yàlla gën a dooleel, na ngeen leen ñaanal bu baax a baax a baax, ay jàmbaar dëgg lañu. Asalaamaaleykum alihima. Tey jii di talaata, 10 fan ci weeru safar, diggu gaaw 1447 hijriya, nekk 5 fan ci weeru août 2025 miladiya. Sayidi limaasa anta huna? Xam naa Trump lay wax. Sayidi, yow sama sang bi wala yow sama xoma lan, lu tax nga nekk fii daal, lu tax nga nekk fii? Donald Trump mi nga xam mooy président bu Amérique daal, moom lañ gis muy dox ca kaw Maison Blanche, ca kaw terrasse ba, ca kaw terrasse ba, mooy ca terrasse ba daal lañ gis muy dox ca kaw Maison Blanche, ànd ak ab lim ci ay responsable ak ñoo xam ne ñi koy garder, mooy gardien spécial bi. Moom la ci français et sa propre garde, mooy ñi koy garde rek ñu ànd noonu ak ay responsable, lim ab lim ci ay responsable foofa ca kaw terrasse Maison Blanche. Donald Trump foofu daal dañ ko fa waroon wiisi rek ab bal toj bopp bi rek. Yàlla na ko Yàlla rëbb rek. Asalaamaaleykum alhima. Tey jii talaata, 10 fan ci weeru safar, diggu gàmm 1447 hijri, nekk 5 fan ci weeru août 2025 miladiya. Netanyahu sàkku na ci chef d'état-major bi adamu tahdid bil istiqaalati fi wasaa'il i'lam. Waaw, li ñuy wax ci français ne menacez pas de démissionner, mooy mu bañ a menacer ci wàllu démissionner ci média yi. Neen loolu daal kenn du ko nangu moom. Wa annahu la yuqbal bi zalik, kenn du ko nangoo ci noonu. Ne menacez pas de démissionner, loolu daal noonu daal la ko Netanyahu xamle moom. Moom nag nee na jafe na lool ñu mën a fixer, jafe na lool daal, jafe na daal ñu mën a fixer barab bi nga xam ne fala otage yi nekk. Loolu daal jafe na ñu mën koo fixer. Nee na opération bu mën a am rek ci zone yi, waaw, nee na daal bu fekkee dañu continuer amal ay opération ci zone yi nga xam ne jàpp nañu fa la otage yi nekk, loolu mën naa tax yóbbee ñu rey leen. Loolu daal mën nañoo àggale ci ñu faat leen. Kon daal moom li mu bëgg moom mooy ñu bañ a continuer mbir mi noonu. Waaw, ndax fexe ba xam otage yi fi ñu nekk moom jafe na lool. Waaw, te buñ amalee ay opération ci zone yi nga xam ne fa lañ nekk, jàpp nañu fa lañ nekk daal, loolu mën naa tax ñu faat leen ñoom otage yooyu. Yàlla neen Yàlla rëbbu yéen ñaar ñëpp, Yàlla neen Yàlla toroxal rëbbu leen. Asalaamaaleykum alhimma. Tey jii di talaata, 10 fan ci weeru safar, muy diggu gàmm 1447 hijri, nekk 5 fan ci weeru août 2025 miladiya. Israël Hayom mooy xam ne jëlee na ci ab responsable sécurité ñoo xam ne dañoo évacuer ñi nga xam ne ñooy fonctionnaire yu ambassade bu Israël, ña doon liggéey ci ambassade bu Israël bi daal fee ca fu ñuy wax Asina. Ñooñu daal mooy ñi nga xam ne ñooy fonctionnaire ya fay liggéey ci ambassade bu Israël foofa ca Asina wala Asayna. Évacué nañ leen, jëlee leen ci seen kër, seen dëkkuwaay yi ñëwoon la leen jëlee. Li ko sabab nag mooy escalade bu am ci wàllu tension bi. Tension bi daal dafa gën a yokk, gën a jëm kaw ci jëflante gi dox ci diggante israéliens yi nekk foofa ca Yunaan te mooy Grèce. Tension ba daal dafa gën a yokk jëm kaw, def lu ñuy wax escalade ak ci jëflante yi nga xam ne moo dox ci diggante ñooña ak israéliens yi fële ca al Yunaan te mooy Grèce. Xam naa population bi ñu leen may jàmm rek, waa leen góor na continuer rek, bu leen leen may jàmm benn yoon de. Waaw, bu ngeen mënoon sax rey leen moo gën. Kon daal Benyamin Netanyahu moom daa sàkku ci chef d'état-major bi daal adamu tahdid bil istiqaala, ne menace pas de démissionner, mu bañ a menacer ci wàllu démissionner ci média yi, ndax loolu neen loolu daal nekkul lu ñu nangu. Xam naa moom Netanyahu daal jaaxal na ma daal. Région bu Israël nag moo ko jàngal, moo jàllale loolu. Ba tax chef d'état-major moom tamit wax na ko daal mbir mi, xamal na ko daal ne ko jafe na, dana jafe loolu daal ñu fixé barab bi nga xam ne fa la otage yi nekk. Te bu ñu amalee ay opération ci zone yi nga xam ne fa lañ nekk ñoom otage yi, jàpp nañu fa lañ nekk, boobaa loolu mën naa yóbbee ci ñu faat leen.
Ndax xam naa bu ñu leen faatee lu amatul njariñ. Yàlla na Yàlla rëbb rek. Waaw, alihima tey jii di talaata, 10 fan ci weeru safar, diggu gàmmu 1445 hijri, nekk 5 fan ci weeru 2025 miladiya. Ñi yor wàllu wér-gu-yaram fële ca bande Gaza ñoo xam ne ñi nga xam ne ñooy sahit, ñoo faatu, lim bi yokku na, yëkkatiku na ci agression yi nga xam ne Israël mu ngi koy amal foofu daal. Mbir ma mooy ña fay faatu daal gën naa yokk, àgg na ci 61 000 personnes yu teg 20, mooy 61 000 personnes yu teg 20 yoo xam ne faatu nañ foofu ci agression yi nga xam Israël ma ngi koy def fële ca bande Gaza daal. Ña fa faatu daal jamono yu àgg nañ ci 61 000 yu teg 20 foofa ca bande Gaza. Ña blessé nag moom àgg nañ ci 150 000 yu teg 661, yu teg 661 personnes depuis 7 octobre 2023 ak léegi. Kon daal la ko dalee 7 octobre 2027, 2000, 7 octobre 2023, maa ngi jum, la ko dalee ci depuis 7 octobre 2023 ba léegi daal, ña faatu foofa ca bande Gaza gën naa yokk ña fa sayit ci agression yoo xam ne Israël ma ngi ko fay amal. Bu dee ñi faatu àgg nañ ci 61 020, 61 000 yi teg 20 ci ay bakkan yoo xam ne faatu nañ fa, 61 000 yu teg 20 ci ay bakkan yoo xam ne faatu nañ fa depuis 7 octobre 2023 ak léegi. Ña fa blessé, ñi am ay gaañu gaañu, te mooy ñi am ay gaañu gaañu, àgg nañ ci 150 000 yu teg 661 personnes. La hawla wala quwwata illa billah. Yàlla na Yàlla rëbbu Israël ak képp koy jàppale. Ñaaw na li, ñaaw na ba jéggi dayoo.
Chef Lat, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. Pourtant wax na lam fay def de, lam fay def wax na ko de. Waaw, nee na ay missile lay préparé, ay missile yoo xam ne day am ay tête nucléaire lay préparé.
Asalaamaaleykum alhimma. Tey jii di talaata, 10 fan ci weeru safar, diggu gàmmu 1447 hijri, nekk 5 fan ci weeru août 2025 miladiya. Affrontement bu tàng daal, mooy jàkkaarloo bu tàng daal moo doxoon ci diggante Netanyahu ak chef d'état-major bi di Eyal Zamir ci biir ndaje moom ñu defoon, mooy ndaje gouvernement boobu. Te sabab bi yëpp mooy idée bii, mooy idée occupation bande de Gaza, mooy occupé bande de Gaza daal. Netanyahu dafa sàkku ci chef d'état-major bii di Eyal pour mu leeral modification yi nga xam ne am na ci plan, mooy plan occupation bande de Gaza, mooy occupé bande de Gaza. Ba tamit, ba pare tamit indi ay leeral yoo xam ne daal dana wuuteeg yu njëkk ya, mu indi leeral, ay leeral yu bees yoo xam ne dana wuuteeg yu njëkk ya. Waaw, wa taqdimuha min jadid, mu indi ay leeral yu bees daal ci loolu. Léegi nag loolu la radio diffusion bu Israël xamle, xam Netanyahu moo ko wax. Raisu arkaan nag mooy chef d'état-major bi di Eyal Zamir daal ne antum zahibun li faxin fi xitaan, ne ko yéen daal lii seen mbir mooy dem ngir fiir ca bande Gaza, mooy ngir fiir waa bande Gaza rek, ngir fiir waa bande Gaza wala ngir wor leen, ngir tëral ay pexe daal ngir occuper bande Gaza rek, nangu ko rek. Da lii nag mooy tontu, lii nag mooy tontu chef d'état-major bi, tontu bi mu tontu gouvernement bi, mooy gouvernement bu Netanyahu ci mbirum plan occupé, mooy occupé bande de Gaza. Lii la leen tontu, ne leen antum zahibun li faxin fil xitaan, mooy yéen daal da ngeen di dem ngir rek bëgg a tëral ay pexe wala ngir wor wala ngir bëgg a fiir boo xam da ngeen ko teg ci biir bande de Gaza wala ngir fiir waa bande de Gaza, mooy ay pexe yu ñu tëral ngir wor ak xel yu mel noonu. Ak Sëriñ Cuun, ay nit dañ ak nuñ mën a doon, ay nit dañ. Yàlla mën naa fab bi seen xel, Yàlla mën naa fab bi seen xel, Yàlla dara tëwu ko ba am ku ko jàmbal mu faatu, donte kooko day dee sax. Waaw, Yàlla mën naa fab bi seen xel. Waaw, ñoom ñoo ñu doon garder, suñu borom mën naa fab bi seen xel wala mu fàtteloo leen wala mu am lu def bañ jaaxle wala sax kenn ci ñoom juum rey ko far benn yoon. Loolu mën naa am. Man te foofu laay waxee, Yàlla na Yàlla def loolu. Waaw, ndax Yàlla rek am sécurité, keneen ku dul Yàlla amoo sécurité, ak foo mën a nekk amoo sécurité. Moom mi amul sécurité, ak donte jàpp na am na sécurité, amul sécurité. Waaw, sécurité bu mat sëkk moom amu ko. Loolu mën na koo dikkal. Seen étage yooyu lañ doon kañoo ba jàpp ne moom kenn mënu foo jege nangam ak nangam, anam fu mu mujj. Moom ci boppam buy jaay na am na sécurité, amul sécurité. Suñ borom mën naa yebal benn waay boo xam ne ku sori lay doon, yor benn kii wiise ko, rey ko, te fekk boobaa suñ borom day fab bi xelum garde ña koy garde, wala sax mu gëlëmal leen ba duñ ko Ba duñ yëg, ñu wiise ko rey ko. Na yéen sansam defoon ba nga xamee ne dugg na ci biir, ba nga xamee ne waxoon na déggoo xawma Ababacar xawma sànq ko ci nii ba mu ne woon, te fekk na boobu noon yi ñu ngi boole ci giir yu bëri, ñu daje fenn fu ne ñu defa am ndaw ne nañ ko tëru, bu ñëwee rek ñu rey ko. Boobaa duñ xam kan moo ko rey, ndax ñu ñëpp ànd. Bu ko defee boobaa dañ koy jotoo, dañuy joxe rek alal, dañuy laaj alal ñu joxe ko rek mu jeex. Ñu toog ci buntu bi di ko tëru, waaye suñu borom ne ko jàngal Yaasin rek ba ci laa yubsiruun, jàngal Yaasin rek ba ci laa yubsiruun, nga tifli ko wis leen ko. Gis ngeen sansam ba muy génn daal di ñaan tifli wis ko rek, ba mu ko see ñoom ñëpp a nelaw, ba dañoo biddanti ñoom ñëpp, romb na leen jàll bu yàgg te yëguñ ko. Waaw, Yàlla moom ay mbiram a ngi noonu. Waaw, Yàlla na def noonu rek Donald Trump bi ak képp ku mel ne ñoom. Amuñ sécurité, amuñ benn sécurité, benn sécurité lañ amuñ.
Man de Cheikh Naim Qassem dama jàpp ni xanaa moom du gis bombardement yi daal. Man daal dama jàpp ni buy def discours moom xanaa lii moom du ko gis. Yàlla leen Yàlla yërëm Hezbollah, yal na leen Yàlla yërëm dëgg-dëgg.
Sëriñ Cuun, Yàlla moo ëpp ay pexe fuuf mbaam kooku yooyu. Ana Namrud, Namrud ma doon kañu di jaay ma mana mana mana. Suñu borom am mbindeef mu sew la ko la yebal, muy benn weñ, aw weñ yoo xam daa dugg ca bopp ba. La jël ko witt ba mu ne nañ dagg bopp bi, ba mu ne nañ ko daggal bopp bi, montel ko bopp or. Ca la jaaree wujji yowmal xiyaam. Moom mii Yàlla mën naa yebal mbindeef mu ndaw, mbindeef rek laa wax, mbindeef mën naa yebal mbindeef mu ndaw mu toroxal ko, dugg ca ndonga, jaar ca bakkan ya, mu saw tubéy ji, dayee tubéy ji ba tooy xepp foofu ba dee fa. Ci lu yomb sax, suñ borom kenn mënu koo të. Ak ñoom seen sécurité nu mën a toll ak nu mën a toll. Ana 11 septembre, yaakaar naa 11 septembre la xewoon. Lu tax mu xew? Israël kañoo ko gi ñu doon kaño jaay naan ñoo ñu lu naaw tiim seen jaww, ñun daañu ko gis, daañu ko localiser. Ana fu ñu mu jóg 7 octobre? Ah, dara amuñ sécurité, barke Alxuraan kam amuñ sécurité. Muy Maison Blanche ak nanga ma ci yem. Waaw, xaw ma Maison Blanche am na jam ay jamonoom. Ana ña duggoon ci biir Maison Blanche, xaw ma Maison Blanche sax, xaw ma yàq fa, te moom mii moo ko sekkoon, te boobu président ba ne nag ah ñi dañuy dara seen réew mi bi seen ñu rey ay bakkan yoo xam ne te ñuy jaay ne ñoo am sécurité. Yàlla de kenn du ko dëkku moom. Waaw, buy jàpp ne am na sécurité, amul sécurité de, amul sécurité. Ah, dee ay dee nag li ñu wax dee mi ngi ci ron tànkam, jege na ko lool. Waaw. Ah, Sëriñ Cuun ba muy def campagne, xaw ma campagne la, xaw ma doon def benn meeting, waaje jékki ne allahu akbar, xaw ma daa tudd Yàlla. Gis nga nañ def jékki-jékki rek ne për, mel na ak xandal rek. Loolu doog mënoon na caa jaar faatu. Gis nga li koy rey lu yomb lay doon moom Trump. Fi ni feebar bi ko dugg nii ba jàpp tànk yooyu, ba waxee yu mel noonu dong la juddoo tiitaange yooyu. Fi ni muy waxee li muy wax ba dugg ci lu mu wërtu dugg, wala muy wax lii tey suba mu wax lee, loolu mooy waral ne ki ni wér. Nit njaay la, du dara, simple nit la. Mooy nit ki man dama ko jàpp nit ki yées ci ñu Yàlla bind ci kaw suuf si, ñi yées ci ñu Yàlla bind, gën a bon ci ñu Yàlla bind moom la, mooy Donald Trump. Ak dont nag mi ngi jiite ak nguur nag nekk ca kaw, waaye teewul nag moom ndax alal jim yor lu ñu bëri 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 amul ko njariñ. Bànneex ba mu war a bànneexu dëgg bànneexu ko moom, boo gisee ni mel rek, Yàlla na ko Yàlla rëbb rek.
Gis ngeen Trump li mu wax fii, nee na daal su fekkee si wàllum joxe ay lekk ak ay naan yooyu moom, nee na daal loolu moom nangu na arab yi dimbali ko si daal si ñu dugal ko fële ca Gaza. Waaye nag su passé dogal boobu daal, lépp lu jëm si wàllum comme daal jël ay dogal ca Gaza, dañ koy jël ak dañ koy def lii ak laa, loolu daal loolu yëpp arab yi seen yoon ñëkku si. Nee daal loolu moom dañ koy delloo rek si loxo Israël. Dogal boobu daal lépp luñ fay jël ci ab dogal, Israël moo koy jël, waaye du nekk arab yi. Arab yi daal joxe lekk ak naan donc moom la leen sant ci Trump.
Asalaamaaleykum alhimma, tey jii di talaata 10 fan ci weeru safar, muy diggu gaaw 1447 hijriya, nekk 5 fan ci weeru août 2025 miladiya. Correspondant ba Al Jazeera nee na am na raid aérien, mooy bombardement aérien bu Israël amal, nga xam ne dafa bombardé benn clinique bu UNRWA. Moom daal Israël amal na bombardement aérien boo xam ne daa bombardé benn clinique bu UNRWA boo xam ne daa ay daw làqu, ay way déplacé ñoom lañ fa dencoon ci zone bi ñuy wax Al-Miqwasi ca saw ville bi di Bandagasa, mooy Bandagasa, ca saw Bandagasa daal la amee. Foofu la Israël bombardé jamono ji benn clinique bu UNRWA boo xam ne ay way déplacé ñoom lañ fa dëkkaloon.
Ak seenu njaboot xam naa. Waaye yàlla na Yàlla rëbb Israël. Israël, ah waaye doy na war de. Asalaamaaleykum waa Alhimma. Tey ji talaata, 10 fan ci weeru safar, diggu gaaw 1440, nekk 5 fan ci weeru 2005 miladiya. Mbaam xuux mi ngeen di gis, muy mbaam xuux, muy ngunk mi nga xam ne jamono ji daal mooy ngunk mi gën a bon ci àdduna, ci kaw suuf, muy ngunk mi ak kanam ak unkam gi, kanamam gi mel na ginnaaw golo, muy Trump. Moom daal nee na wax dara ci mbirum occupation, mooy occupé bande de Gaza daal, nee na jàppandiwul ci moom jamono ji, disponible mooy disponible ci jamono ji daal muy wax dara ci mbirum occupation, mooy occupé bande de Gaza. Nee na mbir mi daal day dellu, nañ ko delloo ci Israël, mooy mbir mi daal day dellu ci Israël. Waaw, wal amru yaudul Israël, mais mbir mi daal day dellu ñeel Israël, loolu wax. Waaw, nee na ba tey jamono ji daal ci liñ nekk moom xaaleen ci jamono ji mooy jéem a defi pexe pour jox aw ñam nit ñi nga xam ne ñoo nekk ci bande Gaza, ñu fas leen a jox aw ñam ci jamono jaa ci lañ ne. Neen nag may nañu ngir loolu, mooy joxe nañ daal ngir mën a jox aw ñam jamono ji fële ci bande Gaza, ñu mën koo jëfandikoo ab dund ak yu mel noonu. Nee na joxe nañ lu tolloog 60 millions dollars pour ñoom, jox nañ leen ko, waaw, ngir daal ñu mën leen a jox luñ dundee, muy aw ñam, waaw, fële ca bande Gaza. Nee na daal li leer mooy population bande Gaza moom mënuñoo am loo xam dana doy ci ab dund. Waaw, loolu da wax min al waadih anna sukkaana Gaza laa yaxsuluna ala ma yakfi min al gaza. Nee na daal li leer mooy population bande Gaza moom mënuñoo am loo xam ne dana doy ci wàllu aw ñam wala ab dund boo xam daañ ko mën a jëfandikoo. Dangay xool waxi caaxaan yi, waxi nafiq yi. Nee na réewi arab yi nag, rubama tusaa'iduna, man naa am danañu dimbale, loolu la wax, ndax rubama daa mel day tax, nee na day taxaw taxawaayu xadd tusaa'iduna. Nee na duwal al arabiya, mooy réewi arab yi, amaana danañu dimbale ci tasaare wala séddale aw ñam fële ca bande Gaza. Loolu daal la xam ne buñ demee bay wax ba Trump di waxee nii ci réew arab yi, kon réew arab yi ñàkk nañ jom. Waaw, moom nee na réew arab yi ñu wër, mooy réew arab yi wër bande Gaza ak seen mbokk yooyu, muy réew arab yi, neen daal mën naa am daañu dimbale ñoom, daañu leen dimbale ñoom américains yi ci séddale aw ñam, ñu mën a séddale ñoom fële ca bande Gaza. Allahu akbar.
Feuille bii nag la romboon tey, ab drone lan lancé foofu te non, Israël moo réew dëgg-dëgg, moo rey kii maam daal li gars yi daan dëmmu rey la jaani la moom la def. Israël seen na def lu ko saf rek def.
Asalaamaaleykum alima. Tey jii di talaata, 10 fan ci weeru safar, muy diggu gaaw 1440, nekk 5 fan ci weeru août 2025 miladiya. Kii ngeen gis nii ci wetu ndeyjoor moom Mike Johnson, moom nag moo jiite Majlis Nuwaab, mooy parlement bu Amérique. Moom nee na Yahuda ak Samira ab pàcc la boo xam ne kenn du ko séddoo, juz'un laa yatajazza ci Israël. Nee na pàcc la boo xam ne kenn du ko séddoo ci Israël. Moom daa wax ne daa bëgg wax ne ci Israël la bokk, kenn du ko xaajoo kenn kenn. Nee na daañ def ay acte, mooy daañ liggéey, xel set nañoo liggéey ci lancé huit tur, daañ liggéey daal ci jéem a lancé huit tur wala ci lancé huit tur mu remplacé tur wuñ tuddee woon, tur wuñ tuddoon muy Cisjordanie ak Difatul Gharbi. Daal tur woowu dañ ko changé léegi jox ko beneen tur, yaakaar naa mooy Yahuda wa Samira, nga xam ne moom lañ bëgg a tuddee foofa, changé tur bi mu tuddoon mooy Cisjordanie. Dans l'administration américaine, pour idara al amérikiya, loolu la xamle moom. Ki ci wet gee nag mooy Tammy Bruce, moom nag porte-parole la, porte-parole extérieur américaine moom la. Moom nag nee na ki nga xam ne moo jiite wala ki nga xam ne moo jiite parlement bi, mooy chefu parlement ba nag, moom mooy nee na moom mooy responsabilité ci wala mooy responsable sur sa propre déclaration ci ne Israël am na droit wala ci droit Israël, ci ne Israël am na droit daal jël ay suuf, jël suuf yi nga xam ne mi ngi bokk ci Cisjordanie. Waaw, nee na daal loolu moom la ki ko wax te mooy chef parlement ba, moom mooy responsabilité loolu.